Ci thème yi rek dañuy ñëw ci jàngat. Lan nga ñu indil tey comme jàngat?
Waaw, Soxna Faty, fan yi moom daa am benn xale bu def bës, Ahmed Mbaam, Ahmed Ndiaye.
Mooy Actualité de, béy di mbaam.
Béy di mbaam. Am Ahmed nag daa def loo xam ne lu Sénégalais yi man. Xam nga lan la Sénégalais yi man? Mooy jël place su jàmbur, maanaam loo xam ne bokkoo ca, nga fexe ba Buruxlu, buruxlu.
Jël benn surnom rek. Buruxlu dugg ci.
Parce que li mu def système dëgg la quoi. Man damay déglu jaay, damay déglu, maanaam waa kii li mu def nii, parce que moom bokkutoon ci course bi. Daa ñëw fekk ku tudd Ahmed rek, après mënu ko Ahmed nga tudd, mënu ko Ahmed Ndiaye, mënu ko bindu nga, mënu ko waaw. Mu bàyyi ba mbaam mi taxaw rek mu dugal mbaam, ñu ne ko noo tudd, mu ne Ahmed Ndiaye.
Jël place jàmbur.
Jël ci place bu jàmbur. Bi koy waaj di interview sax, bi mu ñëwee dana ko yow lan la lan la, mu ne ko Ahmed Ndiaye, xam naa.
Waaw, dafa
Moom turu Ahmed Ndiaye moom téye na ko, téye si làmmiñ boo xam ne moom bugg koo bàyyi. Ñu ne ko mbaam mi nu mu tudd sax, fàtt na ko wax bu loolu tudd, mais.
Fexe na daal moom ba dugg rek.
Mais nee na ko Ahmed Ndiaye. Man Ahmed Ndiaye, li ma jaaxal mooy bës bi si maanaam 4 avril bi ni mu neexee. Sénégal ni mu 4 avril bi ni mu neexee, défilé bi.
Ñëpp dund
ah ñëpp dund ko. Ahmed Ndiaye ñëw rek daal di faase.
Jël buzz 4 avril.
faase Jël buzz 4 avril. Man daal looloo xam a metti daal moom, parce que 4 avril bi neexoon na de.
Neexoon na.
Ñëpp ko dégg. Waaw, Mbàkke gii nii dañoo défilé Défilé bu ñu mus a am, wax dëgg Yàlla.
Ñëpp ko dund, dëgg la.
Damay wax ne Sénégal moom
Boo xoolee kay moom dañoo gën a rénover affaire yi.
Sénégal ma tey laa la wax, man maa ngi doog a dund défilé bu mel nii. Franchement, sama dëgg laay wax, dund défilé parce que Voilà, neexoon na.
Dëgg la. Neexoon na.
Loo gis corps bu nekk, maanaam ñun nit ñëpp si gis seen bopp, muy xale yi, muy mag ñi, surtout nag suñu force de l'ordre yi. Voilà, takk der yi, wax dëgg Yàlla, di leen di ndokkeelaat. Di leen di ndokkeelaat te xam ni Sénégal tey fu mu mën di toll ñoom la. Ñun bu ñuy tëdd, ñoom ña ngi taxaw. Foofu lay jaare bala ma ñëw si kaaw am jàngat bi sax. Ñun bu ñuy nelaw, ñoom ña ngay taxaw di garder Sénégal.
Dëgg la, jàmbaar lañ.
muy Muy force de l'ordre yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma benn corps, ñëpp ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Di leen ñaan aussi, di wax ne Sénégal yi tamit, parce que nag dafa yokkaat lu bari. Xam nga Sénégal, gis nga, xam ne 2021 ba tey, défilé bu mel ni gëj nañ ko fee am.
Déedéet.
Macky Sall li mu daan def rek mooy kii la, prise d'arme rek la daan def. Maanaam di dem après ci palais bi ñu def nii, gëj nañ koo def. 4 avril bii boo xam ne civil yi ak militaires yi ñëpp a défilé.
Ñëpp
Beneen bi aussi dafa yokkaat lu bari. Parce que Sénégal yi amoon nañu benn inte seen diggante ak FDS yi. Mais fexe nan ba 4 avril bii lépp booloowaat nekk benn, parce que bu njëkkoon boo masaan gis police sax sa xol day bon, wala nga masaan gis benn gendarme nangam, ngir li nga xam ne amoon na fi suñu diggante ak ñoom. Waaye il faut ñu xam ne ñun ñëpp ay doomi sénégalais lañu, muy FDS yi, muy sénégalais yi, ñun ñëpp ay doomi sénégalais lañu. Kenn ku si nekk boo jëlee benn bant jëmale ko sa moroom, na nga xam ne si doomu sénégalais nga ko jëmale. Kon nag 4 avril bi dafa yokkaat lu baree baree bari. Gis nga ni sénégalais yi béggoon bi ñu gisee défilé bi, force de l'ordre yi di défilé, sénégalais yi kontaan di leen tàccu. Ñun loolu la ñu soxla si réew mi.
Loolu lañ soxla.
Réew mi loolu la ñu bëgg. Loolu la ñu xam aussi tamit.
Soxlawuñu xeex.
Voilà, soxlawuñu xeex, soxluñu xuloo, Soxluñu xastante, soxluñu dara.
ak jàmbaarloo bi doy na.
Nañu jublu si réew mi, ñu liggéey réew mi. Ku war a joxe sa avis, nga joxe sa avis si réew mi, lépp nga teg ko si yar ak teggin, bañ a saaga kenn, bañ a toroxal kenn. Waaye Sénégal, xastante bi, saagante bi, loolu nañ ko bàyyi. 4 avril bi dafa boolewaat lu bi ma gisee opposition bi, ñu nekk si nguur gi, ñëpp, commune yëpp défilé, amul benn commune, xanaa commune Touba te ñoom dem nañ Mbàkke défilé. Mais commune yëpp défilé. Je pense que ni loolu la Sénégalais yi soxla. Nga gisaat booloo gi amaat diggante takk der yi ak Sénégalais yi. Wax dëgg Yàlla, loolu la ñu soxla wax di ñaan jàmm jooju Yàlla na gën a continuer daal. Voilà, Kaaw Ahmed Ndiaye nag moom moo ñëw effacé loolu. Mais man Kaaw Ahmed Ndiaye dama si am ay jàngat yu bari.
Dëgg la.
Jàngat bi si jiitu mooy suñu borom nim ñu wanaatee ay karaamam ci mbiru Ahmed Ndiaye.
Dëgg la.
Xam nga Ahmed Ndiaye jëlul première.
Dëgg la.
Maanaam jëlul sax avant daare ndaat la jël.
Feer naa la, dëgg.
Ndaat la jël de. Mais fi noonu kenn xamul ki jël première bi ndax Ahmed Ndiaye.
Ahmed Ndiaye, dëgg la.
Loolu mooy mbiru suñu borom. Mooy li nga xam ne jàppoon nga ni sax yow mën nga see bañ a nekk, defoo ko sa xel, suñu borom mooy ñëw boole la ci. Mën naa jël exemple suñu président de la République bi nga xam ne dafa xeex ngir nit, di xeex chaque jour ngir nit doon li mu doon moom tey.
Tey mu
Mais suñu borom wëlbati ko tey mu doon ko moom.
Dëgg la.
Parce que il faut Sénégal di jàngat jeex Voilà, mi ngi ñuy won boppam.
Saa su ne mi ngi ñuy won boppam.
Mooy Yàlla chaque jour day def dara loo xam ne xelu doomu aadama bi àggu fa. Tey da lay wan loo xam ne chaque jour xelu doomu, parce que yow li ngay xëy di kërti kërti ngir bëgg see jot. Nekk da Yàlla faax. Gis nga Ahmed Ndiaye première la bëggoon a doon.
Moom la bëggoon.
Mais bu nekkoon première tey, li mu doon si réew mi du ko doon.
Lii mu am Du ko am parce que ki nekk première
Voilà, lii mu am du ko am. Première la doon xëccoo ngir bëgg koo doon, ba tax na sax mu naan mbaam mi, mbaam yee ko gën.
Daa ngay ndeysaan, xol bi jeex na loolu.
Daa bañ a dem.
Mu naan mbaam mi, mbaam mee ko gën.
Damaa xam ndeysaan foofu tooyal na xol yëpp.
Ndeysaan Damaa xam quoi, man dama koy xool sama yaram di daw.
Billaay.
Parce que li tax sama yaram di daw mooy jom gi. Parce que nekk ak say morom Ndeysaan, ñëpp di daw, nga gis leen ñuy daw.
Da cee amoon yéene, aha.
Ngi daw nga yow sa mbaam taxaw, mbaam moom mbaam la rek, mbaam moom sa mbaam taxaw rek ni moom du dem. Xam nga course mbaam.
Ndeysaan, metti na.
Ndeysaan, maa ngi nuyu sama benn waay bu naan Kase Maabo. Mi ngi nekk Walfadjri. Moom da daan bokk na si ñi njëkk a organiser course mbaam fii nii Sénégal.
Dëgg la.
4 avril, man maa ngi fàttaliku ñun bi ñu nekkoon di def théâtre ak compagnie doon Bawol, dañ daan organiser li ñu tuddee semaine départementale. Nga xam ni le 2 avril la daan tàmbali, le 3 avril la daan tàmbali. Si guddi gi sax la ñuy taal flambeau yi Mbàkke. Bu ñu xëyee suba ñu amal ay compétition théâtre, ay compétition danse, compétition musique ak yooyu noonu. Le 3 bi nag moom Kase Mambo da daan organiser course mbaam sa terrain gare ba. Ba année bi sax organisé na ko. Su ma yaakaar naa Assane Mbesere ak waa Solution la ko tuddee woon at bi nii weesu nii. Moom kese maa ku yàgg jàppale dawalkatu saretu mbaam bi. Sama xel dafa dem si moom, ma koy rendre hommage. Mi ngi nekk Walfadjri bu Mbàkke di animateur. Léegi li ma bëgg a wax mooy si kaawu Ameth Ndiaye, suñu borom dogal loolu. Ameth Ndiaye la mu doon xëccoo première gi tey, bu nekkoon première lii mu am si du ko am.
Ni mu mel nii, ni mu si Kiiwee nii du ko mel.
Yàlla dogal mu jël ndaare, mu jël bës. Mais bës gi nag ñuy war si jàngate lu bari.
Dëgg la.
Mooy problème yi nga xam ne commencé naa am si kaawu Ameth Ndiaye. Man li ma gën a metti mooy exposé bi ñuy exposé xale bi si internet Non, xale la, 10 at la am.
Te xale la nag koo xamante ne 10 ans
10 at si jàng la waroon a toll.
Dëgg la.
Jàng la waroon a toll. Ñun dañoo war a protéger suñu ay xale. Dañ leen a war a jàppale, maanaam fexe ba gis nga boo demee tey ci réew nasaraan bi, seen ay doom, seen ay xale du ñu ko teel a exposé.
Dëgg la.
Liñ koy njëkk a jàngal mooy fexe ba sol xam-xam ci boppam. Fexe ba jubbanti ko ak yooyu noonu. Dëgg la, lii par hasard la rek.
Dëgg la, Yàlla ko dogal, aha.
Ameth Ndiaye rëcc na Rëcc na ay mbokkam.
Dem na.
Dem na, bokk na ci défilé bi, Yëguñu ko.
Yëguñu ko sax, dafa mel.
Am na bës moom kenn man sama fàtte mën na xëy def benn effort boo xam ne du ko jàppee dara. Mais mën na see jaare am si Sénégal am si, voilà, Sénégal am si bës daa yomb.
Buzz moom waaw, boo xoolee femme bi demoon Auchan rek. Dafa yomb, dëgg
Gis nga borom Auchan bi.
Auchan.
Baa yéen a ngi dem Auchan. Sénégal ni ngay amee bës ni muy gaawee, noonu lan lay wàccee.
Yàlla doon buzz bu baax rek.
Voilà, yàlla na nekk nag bës bu baax.
Yàlla xiir Loo xamante ne buy ñëw rek doon Noonu lañ lay wàccelee, dëgg la.
Sénégal ni ñu lay yéegalee noonu la lay wàccee. Léegi nag bu ñu fexee nag ba yéegal la, yow na nga fexe ba nga profité, fexe ba doo def luñ lay xeebee.
Dëgg la.
Xoola kaaw Ameth Ndiaye. Ameth Ndiaye diggante boobu noonu am na fi bës bi mu xëyee sur internet bi nga xam ne moom moo ko doon couvrir, dem na këram seeti ko. Tantaam génn na, wax na si ay wax rek, mbokki Ameth Ndiaye commencé génn.
Ku ne di wax fii.
Te xëy na bu Ameth Ndiaye génn toon, ay mbokki Ameth Ndiaye du ñu génn.
Déedéet.
Dégg naa sëriñu daara bi am ñu wax ne Ameth Ndiaye yàgg na si daara ji, def na si ay at, mësuñu gis mbokkam. Ki nga xam ne moom moo ko yoroon di yaayu daara ji, seede yi nga xam ne seede na ko si Ameth Ndiaye, li nga xam ne wax na ko ni moom moo koy jox mu lekk.
Ahmed kay wax na loolu sax.
Moo koy jox mu naan, moom moo koy sang. Mais mbokk xale bi loolu lenn rek la ñu waroon a def mooy kat juum nan, gëj nañoo gis xale bi, ñu ñëw ñu seete ko, ñu waxtaan. Mais benn femme laa dégg ci benn laay, xaw ma tantam Ahmed la xaw ma, muy wax ay wax. Mais man lenn moom ma mett muy tante jeeg muy sëriñu daara bi yëpp, exposé bi ñuy exposé parce que site internet bi.
Xale la, dëgg la.
Xale kenn du ko exposé ci internet bi. Lii yëpp xoola.
Dina ko mën na ko traumatiser.
Lii mën na koo jàpp, mën na Voilà, mën na koo traumatiser, maanaam mën na koo jàpp ci xelam bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Mën na dem sax ba nekk mag di gis photom di défilé ci internet bi, muy xalaat ni lii lan la woon. Xale buggul coow.
Parce que xale la am na, boo xoolee ni muy réagir, ni mu doon waxee rek nga xam ne xamul dara.
Xale Bëggul coow. Moom am na ambition, am na ay xalaat, am na lu mu bëgg a nekk. Buñ koy jàppale, nañ ko jàppale ci loolu. Mais site internet yi ñoom itam nañu bàyyi lu jug ñu profité si. Ñoom dañoo mën a profité seen bopp de. Kii xam nga ne site bii ko couvrir woon kenn xamu ko woon.
Kenn xamu ko woon de, dëgg la.
Kenn xamu ko. Mais am na si bës, jóge na si, dem na këram, après wëlbati ko defaat nañ live. Mais looy def live? Looy seeti xale bi? Am na bës ni, mais jeex na, jeex na.
Jeex na.
Nañu nëbbu Ameth Ndiaye, jeex na. Mais nañ koy defar cagnotte. Sénégal xet ga lay nañu ne nañu def cagnotte. Te ñaare ñi nga xam ne ñoo jiite cagnotte yi, lenn lañ ciy bëgg rek, du yokk seen vie, siiwal seen bopp ba noppi duunal seen poche.
Duunal seen poste.
Cagnotte boobu defuñu ko te Yàlla tax. Nañu wax dëgg rek. Defuñu ko te Yàlla tax. Bu fekkee cagnotte dong la, am nga ñoo war a mën a gën a defal cagnotte ka Ameth Ndiaye. Am na si ñoo xam ne yaa ngi leen di gis si mbedd mi ñuy taxaw di yalwaan. Am na si ñoo xam ne tey bu ñu añee du ñu reer. Am na ñu nekk sa hôpital ya, amuñu lu ñu fayee ordonnance.
Bu fekkoon ne sax, bu fekkee ne sax buñ ko jëlee dinañ ko jox sax dina baax, parce que orphelin la, comme yaayam dundul, papaam dundul sax jar na.
Yàlla rek a xam ndax dinañ ko jox wala joxuñu ko. Yàlla rek a xam ak ñoom ñoo xam lan lañ si jublu. Mais man li ma metti daal mooy exposé bi ñu exposé xale bi, coow li.
Doy na waar.
Def live, ñuy génn waat xale bi si internet bi.
Ñii di wax, ñi nga xam ne ñoo toog ba lii am rek ñu bëgg
Voilà, bëgg a profité wax, ku nekk di génn wax ju ñaaw jeeg yëpp. Ay waay, ngir Yàlla nañu moytu loolu, kii xale la.
Xale la, dëgg.
Fukki buñ ko yàqal avenir am, buñ ko yàqal vie am, si jàng la tollu, nañ ko wax mu dem jàngi.
Dëgg la.
Sëriñu daara mi ngi nettali ne Ahmed Ndiaye li muy jàng si di bariwul. Nee na neex na am xel, waaye li muy jàng moom itam, bu fekkente ni moo yore Ahmed Ndiaye, na si jël ay responsabilité.
Dëgg la.
Xale mënu laa të. Bu fekkente ni yow lañ ko jox, yaayam gaañu na, gisuñu papaam, gisuñu ay mbokkam, te wax nga ni yow mbokkum yaayam nga, maamam nga, mais def ko comme sa doom, nga jàpp ko si biir, nga téye ko si biir daara ji. Bu fekkee dafa am ay ndey daara, munta ñàkk si daara. Daara ju ñun ñi amoon na ay ndey daara, keneen ak keneen am na ko. Ndey daara munta ñàkk. Boo amee ay ndey daara, ndey daara ji lu mu koy defal, mu ñëw si kër ga mu defal ko, mu wëlbati ko waat demal sa daara.
Demal jàngi.
Voilà, ni ko demal jàngi.
Mais boo xoolee ñoom dañ ko jàppale sax ba di ko jëndal ay mbaam.
Jëndal ko mbaam si koo xam ne jàng la toll 10 at, boo ko jëndalee mbaam, kooku daa mënal mbaam ma dara.
Demal jàngi lañ ko waroon wax ba ci kanam.
Amul doole ju mën a téye mbaam sax. Kooku bu mbaam mi nee bërit mënu koo jàpp. Bu mbaam ma wëlbati ko mbëkk ko, mënut a défendre boppam. Kooku li ñu ko war a def mooy protéger ko. Ni ñu koy protéger mooy fexe ba concentré woo ko si am njàngam, defal ko léppam ba bu paree si njàngam nag, bu boobaa leneen lu mu def amul problème. Mais Sénégal dañuy jëf benn buzz dara, ñu yëkkati ko, yëkkati ko, yëkkati ko, ni ko loolu nañu ko moytu, nañu ko bàyyi. Internet yi am fi buzz daa yomb.
Dëgg la.
Waaye ni ngay amee buzz, gis ngeen kaaw Ameth Ndiaye, gis nañu kaaw Mafal avant ji koor. Mafal moo yoroon buzz yi. Avant Mafal gisoon nañ fa rang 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 rang.
Mi ngi commencé ca mère Binta Faye.
Borom Jolof. Ah.
Yaa ngi fàttaliku
mère Binta Faye ak rang bo borom Jolof bokkuñu maman.
Waaw, rang.
Ah, ak gisoon nañ fi Osan, gisoon nañ fi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jiitu nañ.
Moom kay Buzz yomb na fi loolu.
Buzz
ñi war a am buzz amuñu buzz bi.
Effectivement.
Def katu Yàlla ñi nga xamante ne ñi ngi def loo
ñi war a am buzz, ñooñu ñoo amul buzz. Mooy ñi nga xam ni chaque jour ñi ngi créer luy jëmale réew mi ëllëg.
Billaay.
Ñi nga xam ne ñi ngi jublu ci internet bi di ci liggéey liggéey boo xam ne Sénégalais yi dañ leen war a noonu wane.
Bu am solo.
Mais ñun nag lu ñàkk fayda rek la ñu amee buzz ah.
Dëgg la.
Ñàkk fayda, suñu ay statut, suñu ay téléphone, suñu ay compte TikTok, lu ñàkk fayda rek, lu ñu amulul bopp amuluñu genn, moom la ñuy jël.
Def ñàkk fayda.
Mais en tout cas daal loolu mooy jàngat bi mu ci yéen ñëpp am ngeen ci xalaat. Jàngat bi ma ci doon wax daal mooy exposé bi ñuy exposé xale bi. Sénégal war nañu jugaat nag ci xale yu ndaw yi aussi.
Am na solo. Parce que xale yi moom wax dëgg bokkuñu sax, bu doon mag sax nga ne loolu.
Effectivement.
Amul problème, mais xale boo ko teelee dugal ci yenn yi rek.
Voilà.
Man nga da nga koy traumatiser.
Di ko dugal ci ay live.
Dëgg la.
Tantam di woote di wax, ah, kii di kee woote di wax ratatata naan maa jur Ahmed, gisuñu Ahmed.
Xale boo xam ne xamul dara.
Xale boo xam ne am xamul dara. Ahmed boo gisee muy wax nga xam ne dara xamu ko.
Ni muy waxee rek day jaxase.
Ni muy waxee rek day jaxase. Xam nga ku jàkkaaroo ko mbaam naan ko bu ndee lekk ngay njëkkante, yow bu ñu àggee dinaa la dóor, dinaa dagg sa fi yëpp. Man ne yow li ngay wax mbaam
Bi naan kaa bi mu naan kaa lan ngay ñaan ci réew mi, mu daane ko dara.
Waaw, xam nga ne kooku xamul dara. Ah, léegi nag yow nga bëgg koo profité sur internet, bëgg koo génne. Ñu jël Ahmed exposé ko. Ay loolu État bi moom moo si war a jóg, ñoo war a wut, parce que nag am na loi boo xam ne day protéger xale.
Doy na waar.
Parce que ni mag amee àqam ak yelleefam, noonu la ko doomu aadama bu nekk, parce que nit dafa am solo. Léegi nag loolu nag yow yaa ko xëy na Ahmed moom bu xamoon xàmme woon du bëgg kenn du jël image am.
Déedéet.
Fi doon kenn xamul na Ahmed joxe am na man ni mu tudd wax na ni nañ ko wane wala nañ ci exposé, parce que xamu ko.
Déedéet. Boo xoolee rek ci kii nu mu tuddati, mooy kii def prank yi ni mu defoon Serigne Ndiaye.
Voilà.
Théâtre kat boobu.
Jeex na. Maanaam am na si ñoo xam ne bugguñu, man exemple keneen ak keneen buggu, am na si ñoo xam ne bugguñu Voilà, bugguñu ku leen di wane.
nit ki Mahfouz la, waaw, Mahfouz.
Te kenn ku si nekk am nga sa droit. Bu la neexee, su ma neexee ma ne Fall mi bu ma filma, keneen bu ma filma, bu ma wane. Mais kenn
Balaa boo filmé, même bu fekkee ne def nga erreur ba jël nga nit ki sax, balaa nga koy dugal sax nga laaj ko avis ba mu leer na ne kii bëgg na jàll sax nga doo ko jàll.
Effectivement. Non, Voilà.
Xam nga kaaw ma Mahfouz ak Serigne Ndiaye bi tamit.
Jeex na. Xam Jeex na.
Dafa mujjee metti ci moom loolu.
Xam nga Ahmed bu fekkente ni sa course ba la. Foofu moom Ahmed moo exposé boppam. Foofu moom du bañ ku koy filmer.
Dëgg la.
Mais nag xas na jàll, jàll na. Looy ñëwaat ci kër di indi mbaam naan war a ba dem na kër ñu ngi d'accord Ahmed Ndiaye mu def bës nangam di laaj jaayam, après coow la commencé waat.
Jàll na, jeex na.
Ban njëriñ la am?
Benn.
Mënuñu dimbali Ahmed Ndiaye, dimbali ko, dimbali ko ba yoral ko àddina mënut a am. Sénégal yi dañ lay ree bàyyi la, jeex na, duñ la dimbali. Fi mu doon ñetti fan ñu fàtte Ahmed Ndiaye. Ahmed Ndiaye nekkaat ci mbedd mi kii at ñetti fan ñu fàtte Ahmed Ndiaye. Tombé na Ahmed Ndiaye ay vidéo wër na, ah, wax nañ ay tantam génn nañ wax na ku nekk profité na ci, après fàtte nañu ko. Nañu moytu loolu waaye nañuy protéger suñu ay xale. Suñu xale yi nañ leen protéger parce que ëllëg ñooy nekk lu nekk ci réew mi. Mais nii buñ leen ko jàppalee mën na jàpp xelam. Jàpp ko ba xëy na du bëggati dara wala mu yàqal ko lu bareem quoi.
Fii ne nii day daal di jël ambition boobu rek, du xalaat leneen.
Voilà, du xalaat leneen. Dawal mbaam du métier nag. Ñu waxante dëgg.
Dëgg la.
Man bëgg naa du Ahmed Ndiaye tey su ma ko leneen leneen du ma ko wax naan ko nañ ko jàppale si mbaam mi.
Ëllëg mu doon leneen ci réew mi, aha.
Voilà, moom bu ñu ko laajee moom nee na socceres la bëgg a doon, mais nañ ko jàppale si loolu.
Jàppale,
Si loolu mu dem mu jéem a xool nan lay defee si course fas yeeg yoon.
Jàng ba pare avant tout.
Voilà, mu jàng ba pare tamit avant tout. Voilà, il faut Sénégal yi bàyyi ko xel.
Am na solo, jàngat yi am na solo, macha Allah, parce que lii nii yeete la rek.
Ci bi ngay commencé rek ci président ak premier ministre, affaire yi ni ko Yàlla defee. Yàlla saa su ne moom dañuy won boppam, moo tax am na solo lool. Xam naa.